Parce que dama bëgg a xamal ñépp ni man faju moo tax may def massage. Jox ma ne ma lii mun nga ko def foofu. Ba ma ñëwee bëgg a def séance, dama leen ni ndax am ngeen masseur? Ñu ne ma ah, wax dëgg Yàlla, fii ay masseuse moo fi nekk, mais nous sommes très professionnels te massage thérapeutique la ñuy def. May leen ma, dinaa dellu si ñu xool. Bi ma génnee, dama woo sama benn oustaz, ma ne ko ah, man de bëgg naa massé wu parce que sama médecin moo ma ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonnal. Waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam, ay jigéen ñoo fay maase, loolu loo ci xam? Mu ne ma su dee faju moo la tax a jóg, loolu aayul ci diine. Dafa mel ni jigéen bu dem seeti un gynécologue wala nga dem hôpital feebar, ki la war a opérer wala ki la war a jëlal sa der wala nangam nangam, jigéen la, kooku faju la. Kon demal nga faju ji. Ci laa dem 2 jours plus tard def sama première séance. Kon li tax ma dem foofu, benn bi mooy du un institut clandestin, institut bu am agrément la, état bi reconnaître ko. Mu ne fang ci quartier bi, nëbbatuwul, def tableau ne fii dañ fiy def massage, daal di def ay numéro de téléphone am fixe ak nu mu tudd kii ba pare famille bi moom mbir mi nekk foofu, dëkk fa. Saa su ma demaan foofu pour masser wu, ci salon bi laa leen di fekk ñu toog, ma nuyonteeg ñoom dugg. Kon te boole ko.
Ma maase ko ba mu pare, mu ne day def jacuzzi. Jour boobu noonu mu ngi fay 80 000, daa def massage plus jacuzzi. Le temps que muy moom, ma maase ko ba pare, tombé daa amoon ku nekk ci jacuzzi bi, ñu vidé jacuzzi bi. Jour boobu noonu mun naa wax ne fii yépp a ko gis. Le temps que ñuy rootaat jacuzzi bi, maag beneen fii bi ñuy root, parce que bëgguñu woon mu gis ne dañuy rootee ci robinet bi di sotti, parce que jacuzzi bi dafa yeexoon. Moom mu profito ne day bañ client fekk ko foofu, dem dugg ci jacuzzi bi, tëju ci douche bi. Maag beneen fii bi ñuy root tey apaan di root ba mu yàgg, mu ñëw dugg ci jacuzzi bi, ñu koy sotti ndox. Beneen fii bi ne laa ilaha illallah, tey laa waaru ci sama àdduna. Man mosuma gis na xam ne man léegi imaam yi sax damay bëgg dute ci moom. Mun na ko lan moo tax? Mu ne ma xoolal, ku ma ko waxoon ci àdduna duma ko gëm, même yow mii sax nga xamante ne doo waxantu, boo ma ko waxoon duma la gëm, mais comme maa ko ma gis sama bopp, baax na. Ma ne ko kon baax na, yow yaa ko waxal, man duma ci débat boobu.
Nax ci diine léegi mënatoo protéger woo ci diine. Yëf yi dafa am ñu ci bëgg a sol diine. Oustaz ba ko wax ni que mën ngaa dem ci sa, waxul dëgg.
Mën ngaa dem.
Mën ngaa dem ci salon bu di faju, waxul dëgg. Amul oustaz, amul hadis. Yow xamoo, yow xamoo, yow xamoo. Imaam la ñu laaj. Amul hadis bu wér bu ñu mën a indi teg.
Mais lu tax góor di nekk gynécologue di consulter jigéen? Te ñun ñu nekk ci réew boo xam ne ñun ay musulman lañu. Pourquoi gynécologue bu góor du ñu consulter?
Gynécologue nga wax.
Waaw, lan moo tax masseuse bu jigéen mënul maase koo xam ne dafa feebar?
Mais massé wu ko.
Massé ko lu mu def?
Mais du massage.
Xaw ma ci dara.
Loolu ñu ko mënoon a teg ci bii Ousmane Sonko dee wax rek. Adji Sarr nee na dafa ñëw summeeku ba set, dugg ci jacuzzi, ñu koy sottil ndox bu tàng moom.
May wax ni waxtu yi ñu toll ak jamono yi ñu toll dootul jamono wax ak jamono nekk ci réseaux sociaux yi ak jamono nekk ci salon yi di commenter. Déedéet, jamono ji jamono xeex la, jamono mu jaral la sa bakkan la, jamono jooju lañu toll.
Bu fekkee ne mosul seq ak man, waxatuma sax viol bi, wala mosul sëy ak man rek laay wax.
Ñaata yoon ngeen sëy?
Sëy nañ lu bari loo xamante ne mu ñëpp a ngi naan viol répété. Sëy nañ loo xamante ne man mii sax jàpp ma ko. Mais bu fekkee ne ëpp loolu, waaye bu fekkee ne mosul sëy ak man, na waat teg kaamin jàpp bés bu ko defee, man dinaa retirer sama plainte, lu ma ci góobe ma gar ko. Mais ta foog naa ne instant bi.
Xamoon yaakaaru ñu mu tas. Dama xam ay nit yu dëggu, yu am diine, yu am pas-pas, ñoo xam ne samay baay lañ, papa lañ ci man. Dañ ma daan woo naan ma Bul am ak moom problème, ay nitu diine ngeen, yow taalibe nga, suñu doom nga, moom nit ku baax la, sunna lay dund. Gis nga jour ba ñu déggee ba xam, billaahi laa ilaaha illaahu, maa ngi koy wax, bu bëggee ma tudd seen tur, ñemewu la, ñemeetu leen a woo. Te ñooñu dañ ko doon jox seen alal, di ko jox, wallahi, di ko jox seen alal, parce que ñooñu dañu jàppoon ne ko jàppale ko, jàppale ak njub la, jàppale ko, jàppale ak lu sunna la. Ñooñu soxlawuñu teraanga àdduna, parce que Yàlla moo leen dimbali. Li ma lay wax nii xam naa leen de. Ki ma ci mujjee waxal da doon jooy ni ay waay nit moo lëndëm, moom mënul woon comprendre sax ñu naan ko ay day dem ci loolu. Ba pare mu am fitu naan sama ne déglu ma rek, bu doon wax naa ko de, bu doon complot dañuy jël problème mu Almadi bi, jël problème bi amoon Mamel, jël problème mu ndaw si ñu génne, jël problème mu ndaw si nekk actuellement, ak problème beneen bi muy lijjanti nii di ko étouffé, ak bosu Asi Jaxaat, dajale ko ni ko ko tuy. Ca bu boobaa du ni complot. Xam nga lan lay mën a wax? Dañoo dem wax ak samay noon, dañ maa dajaleel samay noon, mais amu ci benn bu mu mën a wax nag sax complot lay doon. Madiambal bi mu naan Sonko moo leen gën a xam ni ko du complot, effectivement wax na dëgg. Avant présidentielle yi am na jéye bu rëy bu moom bu mu def. Macky Sall moo ni ñun ñëpp ay père de famille lañ. Man de bokk àndoon naa ak Macky Sall ci loolu, ni on n'attaque pas en dessous de la ceinture, on peut le battre. Ba ñenn ñi mere ma naan pourquoi tu dis qu'on peut le battre? Ma ni leen je vais vous prouver qu'on peut le battre.